Fédération Islaaxu Daarayni di mbooloo mi lëkkale mbooleem daayira yi aju ci kër Serigne Mbacke Madina, nin koy amale at mu jot, amal nañu siyaar bu mag ci kanam Serigne Cheikh Mbacke Madina, xalifaab Serigne Mbacke Madina. Mbokki taalibe yi bàyyeeko ci ay diwaan yu fasantikoo ci biir Touba, biti Touba, ci biir réew mi bu bitim réew, ñëw nañ nag yeesal seen ak jaayante, seen ak njëbbal ci kanam Serigne Cheikh Mbacke Madina. Bis bi itam ràññe nañ ci teewaayu lenn ci njabootuk Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasoul, rawatina nag ñi aju ci Cheikh Mouhamadul Moustapha. Délégation bu am solo ci njiitu Serigne Ousmane Mbacke Gaynde Fatma teew nañ fa ci turu Serigne Ahmadou Makhtar Mbacke xalifab Daaru Xuddoos, waaye itam teewal fa ñii di diwaanu Muridina, lëkkale mbooleem daayira yi nekk ci wunti këri Cheikh Mouhamadul Moustapha. Mbokki taalibe yi niñ koy defee, ñëw nañ tàmbalee ko ci njàngum alxuraanul karim, njàngum xasida, bernde, jokk ak mbokk, di xaar sëriñ bi daal di génn. Ndaje mi itam bokk na ci ñi nga xam ne nii seen ab teewaay fës na fa lool, muy sët ak sëtaati sëriñ Mbàkke Madina, waaye itam daayira turandoo yi ak mbooleem daayira yi nga xam ne ni dañoo aju ci biir kër gi. Mu nekk ndaje moo xam ne nii ginnaaw biñ toogee ab diir, sëriñ Cheikh Mbacke Madina génn si na, ñu daal di fay yëkkati ay kàddu yu am solo. Sëriñ Ousmane Mbacke mi doon wax ci turu sëriñ Ahmadou Mokhtar Mbacke mi ko yebal, waaye doon wax nag ci turu daayira diwaanu Muridina mi lëkkale mbooleem daayira yi aju ci kër sëriñ Modou Moustapha.
Sëñ bi, ñun murid yëpp amee nañ la cant, waaye Daaru Xudus moo ci raw. Defe naa Daaru Xudus yëpp daje man maa ci raw, waaye na nga di la seere ne taalib yi yeeg mbokk yëpp xam nañ la, xam nañ it sa taxawaay ci yoon. Taxawaay ci biir gi moom dañ ko bokk di dund, ñun ñëpp ko xamandoo, ñoo koy gisandoo, waaye sa taxawaay ci yoon ñun ñëpp xam nañ ko. Te muy taxawaay boo xam ne Cheikh Moustapha rek nga ko taxawal. Kon loolu ñun ñëpp ñu ci biir ak képp ku yaakaar Cheikh Moustapha. Di la xamal nag ne jëwriñ ji la Yàlla def ci kër gi, nit ñëpp it nag nangul nañ la ko, ndax xam nañ ne mate nga ko. Di lay xamal it ne ñëpp ngi lay diglu, ñëpp ñi ngi lay bàyyi xel. Loolu nag lu la Yàlla defal la, waaye loo teel sa bopp la, ndax Yàlla dana def mbir ba noppi, kam ko defal bañ koo mën a téye wala mu ñàkk koo téye na nga ko war a téye, waaye loolu lépp Yàlla musal na la ci. Li ci des nag ñaan rek la, ñu lay ñaanal Yàlla suñ boroom mi nga xam ne moo sañ lépp, mi nga xam ne mooy def lépp te taliwul dara, di teewlu ci Sëriñ Tuubaa mi ñu yaakaar ci barkeb Cheikh Moustapha, Yàlla defal la gudd fan ko ànd ak wér, Yàlla dolli sa sutura ak sa sag, ndax sa sag ak sa sutura ñun ñëpp ngi ci biir, ñun ñëpp ngi ci biir. Loolu man mën naa ci doon firnde, ndax bari na looy wax di ko jaare ci man wala nga koy jëf di ko jaare ci man, ci Daaru Xudus doo nga tax bëgg nit ñëpp xam ne ñëpp nga ko defal rek a tax, waaye du doon loo tële, du doon li loo ñàkk mën a waxal sa bopp wala loo mën a jëfal jëfloo kaneen wala nga wax loo kaneen. Bàyyi xel googu nga bàyyi xel Cheikh Moustapha ak njabootam, loolu ñun ñëpp Sénégal jëlal naa ñoon Daaru Xudus, waaye Sénégal gépp ko war a xam, ndax Serigne Touba Sénégal gépp ko bokk. Ci li Yàlla def Cheikh Moustapha ci biir yoon wi, ko xam yoon wi xam nga ko, kon nag ñëpp war a xam sa tolluwaay bi. Loolu nag ñu ngi koy waxaale Serigne Ahmad, ndax xamit dara ump ko ci sa taxawaay, mu nangu la koy lool it nag, di la ci diglu, di la bàyyi xel ci lu bari. Loolu it njaboot gépp war nañ ko xam. Kon daal na nga xam ne li la Yàlla def ci kër gi nit ñi xam nañ ko, nangul nañ la ko. Ñu ngi lay sàkku nag nga ñaanal nu, ndax jëwriñ bu fekkee dafa jiite ci tool te mat sëkk lam doon, bu liggéeyee ba am ngërëm ñamu jiite woon sañ ñoo taxaw na ko ñaanal, ñaanalal njaboot gépp, njabootu Daaru Xudoos gépp lañuy sàkku nga ñaanal leen.
Na nga nu ñaanal jàmm ak juboo, na nga nu ñaanal jub ci am ngërëmul sëriñ bi, ndax lii rek ci li sunu njariñ la.
Gannaaw kàddu yu am solo yooyu bàyyeekoo ci Sëriñ Ousmane Mbacke, Sëriñ Mbacke Madina moom Sëriñ Daam Anta Mbacke yëkkati na ay kàddu ci turu mboolem turandooy Sëriñ Mbacke Madina.
Sëriñ Tuubaa mii nu njëkk a tudd dafa wax ne billaahi lasi laa ilaha illa huwa alkarimu alalimu xayaati wa mamaati wa harakaati wa sakkanaati ma seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ak yëngutoom akuk dalam akuk nekk fi ak ñàkk fee nekk ci sayir lépp mook sallallahu alayhi wa sallam ñoo ko àndandoo nekk benn. Mu am benn naar bu mag bu nekkoon ca Murtani, mu am lu tolloog 70 at musta am doom, mu bëgg doom mus koo am, fu ne mu wuti ko fu mënu koo am. Ñu yebal ko ci Sëriñ Tuubaa ci njaarim, mu ñëw wut si ko fi. Bi muy ñëw nee na woon li gën a bëgg mooy mu am doom bu góor bu mu tudde am tur bu mu tudd. Ba mu ñëwee ba laajte ba agsi ci njaarim, waxut kenn dara, dafa ñëw laajte sëñ bi rek, ñu ne ko sëñ baa ngi ci biir. Mu toog ba sëñ bi ubbi, mu waaxu jëm si ci moom. Avant muy wax sëñ bi dara, sëriñ bi daal di tudd tam na ko diw, inna nubassiruka bi xulaamin, wax daal di koy wax turam ko ba mu bëggoon mu tudde ko ko. Mu ne ko diw, danañ le bégale doom ju góor, na nga ko tudde diw. Naar ba yuuxu ne ko waat naa ne yaa fi nekkal Yàlla ak yonent bi. Sëriñ Tuubaa moomu nag moo bu nee suriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabil Mustafa tajtahidu, comme moom ku ko neex mu may la doom bu góor, kon moom moo tànni bagaasam, ku ko neex mu boole la ca. Mu tànnal ñu nag jëmm ji di Sëriñ Mbàkke Madina, mu yëkkati ko nag ba ñëpp xam ko. Te moom Sëriñ Tuubaa mu wax ne képp ku Yàlla yëkkati soo ko bëggee suufeel ci suuf rek nga jëm, waaye képp ku Yàlla daaneel boo ko yëgee yëkkati ci suuf rek nga jëm. Kon moom mi bokk na ci ñu Yàlla yëkkati. Nu sant bu baax ndax moom day la Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbàkke waxoon ne nekkoon na ci li ko war rek ba jóge fi. Loolu nag bu la ko doomi Sëriñ Tuubaa seddee la doy na sëkk, te ku ko xam xam ne loolu rek nga xam ci moom. Kon noo ngi koy sant bu baax. Nun nag nu xam ne comme alxuraan la bëgg, nu sosoo woon ci di jàng ci liñ tàmbalee gun am rek, amagoon nañ 60 kaamil ak juróom-ñaar ak juróom-ñaari nuuru dayre ni ak wakaana xan 313. Loolu dañ koo tàmbalee, waaye insha allah bu màggal gi balaa màggal gi agsi dana romb, balaa màggal gi weesu dana romb loolu. Nu delsi nag ci sunu kilifa gu tedd gii. Nun di alxuraan ji noo ngi koy jàng, suñ borom di ñu ci suturaal tamit léeg-léeg ñu am agsi ci ay aaya di jéem a xam sax lu muy tekki. Mu am ci bu ñuy wax ni inna kasiran minal ahbaari wa roxbaani la yàkkuloona amwaala naasi bil baatili. Yow de ke mucc nga ci ak képp ku mel ni yow. Loo kenn sonuloo kenn naxoo kenn. Waaye mu tegaat ci ne wala siina yàkk ni soxna saxaaba wal fiddata wala yunfiquuna fi sabilillahi fa basirhum bi asabin alimin. Yow day Mbàkke ku la xam xam ne bi li ñuy wax Covid bi mu agsee, ku fi ñëw gisuñ mukk nga sensé sa ni nga doon doxale. Ku fi ñëw heure ba mu la daan gis dana la gis, ku fi ñëw tamit soxla su ko fi mën a indi dana ko faju. Fii ku fi ñëw da nga fekk ba tàyyi ay nit di fi toog di wut lu ñu yóbbu ca kër ga, te loolu Yàlla rek a tax nga di ko def. Kon Yàlla mi tax nga di ko def Yàlla na la fay. Mu mel ni tamit damaa mas a dégg ku mas a wax ne Sëriñ Mbàkke Madina mas naa wax ne baat boobu bu ñuy wax dignité day ku nekk war nga ko am, rawatina kilifa. Loolu ku la xam-xam ne Mbàkke xam nañ ko ci yow. Beneen ba ci des nag mooy li alxuraan di wax ne wa minhum man haahadallaha la inna atana min fadlihi lana saddaqana wala nakunanna mina salihina falama aatahum min fadlihi baxilu bihi wa tawallaw wa hum muriduna. Yow day Mbàkke loolu gaaru la. Ñaan ne yow suñ borom Yàlla na nga ma may xéewal, ñëw ci yonent bi ne ko damaa bëggoon nga dogal ma suñ borom defal ma xéewal, saa bu ma suñ borom defalee xéewal day dinaa ci saraxe, dinaa ci def la ma ci war a def. Kookee de ba ko suñ borom andilee may ko xéewal ga, daf caa daldi woon suñ borom ginnaaw di def lu mu def. Mbàkke noo ngi lay ñaanal te di la sant di la gërëm, di wax ne man de sama njàngum alxuraan lu ne sëriñ Daam Atta daf ko cee def, daal di may sonal lool. Fu ma daan jànge daf koo waxoon sax ne ko bu mu liggéey bu mu sàmm.
Ma am fa ay at yu gàtt mokkal alxuraan. Mu sonal ma lool ne ma da nga bindub kaamil, ndax li ma bëgg ci yéen kenn ku ci ne kama la tudde, su ma sañoon dama lay da ngay bindub kaamil ma boole la kaamil ba jox la kama la tudde. Daal ma lu yéen a jooju laa lay amul Sëriñ Mbàkke Madina. Daal nañ ci jox ay wax yoo baree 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 bare. Suñ wax daal mooy noo ngi gën a soññ ci turandooy Sëriñ Mbàkke Madina yii, nu gën a jàpp daayira bii, di gën a di xam ne lu baax rek lay doon. Sëriñ Mbàkke Madina li mu am ay nawle moo ko njëkk a jox. Boo xoolee li ko njëkk a tudde ci ay turandoo ci ay nawleem rek lanu. Kon nag loolee nañ ko gën a sant. Doy na sëkk ci kuñ ne la sëñ Daam Abdourahmane Lo mooy sa maam, doy na sëkk ci kuñ ne la maam Thierno Birahim mooy sa maam, rawatina Serigne Touba.
Sëriñ Cheikh Lo daayira mi nga xam ne ni jamono yi moo nekk ci boppu fédération Islaahu Daarayni, ci fàttali rek lëkkale mbooleem daayira yi aju ci kër sëñ Mbàkke Madina, moom itam yëkkati na ay kàddu yu am solo, di kàddooy cant, kàddooy ngërëm, kàddooy ñaan, waaye kàddooy jaayante ñeel mbooleem mbooloo mi di Islaahu Daarayni ci kanam Sëriñ Cheikh Mbàkke Madina.
Noo ngi lay siyaare, di feddaliwaat sunu yaakaar, di feddaliwaat sunu njëbbal, di feddali sunu cofeel ci sunu diggante ak sunu sëriñ ba sëriñ Mbàkke Madina. Ñu ngi yeesalaat sunu njëbbal ñun ñëpp, mbooleem njabootu sëriñ Mbàkke Madina gi, ndax yaa fii sëriñ Mbàkke Madina, ndax mbooloo mii ba mu ñu digalee ñi di ko taxawal, yow la jiitaloon, nga àndoon ak ay mag ba taxawal nga ay daayira, yow sa jëmmi bopp ay daayira yu bari ci jamono sëriñ Mbàkke Madina. Kon liggéey boobee mu la santoon moom la sunu borom barkeel ba mu agsi fii. Kon noo ngi lay sant baax, di la seereel it mbooloo mii muy mbooloom daayira sëriñ Mbàkke Madina yii nga xam ne ñoo ne ci biir Touba ak yi nekk ci bitib Touba, muy département beeg biir réew mi bitim réew yépp. Kenn ku ci nekk fa mu nekk sa ndigal rek la fa nekk di déglu. Kenn ku ne ma nga ne siiw ba dégg ba nga digal ko mu def ko. Kon loolu noonu la koy seeral ne mbooloo mi mbooloo lañ moo xam ne wax dëgg yàlla la sëñ bi doon séntu ci ñoom mel na ne def nañ ko. Lii nga nu mujj a jox ndigal rek muy daara yi alxuraan yi sëriñ Mbàkke Madina ji nga xam ne ku nekk xam na sëriñ Mbàkke Madina ni menoon ci alxuraan, nga jox nu ndigal, jox nu béréb yu yaatu, sël nga xam ne da nga li naan saahir ak baatin nga ca boole. Yaa nu jox béréb ba, sa loxo ci jiitu, sa loxo mooy waxtu wu ne sa loxo di ci ñëw. Loola ñu ngi lay seereel ne mbooloo mi taxaw nañ ci taxawaay boo xam ne wax dëgg yàlla taxawaay bu yéeme la, ba noonu la koy seereel. Di la wëlbatiku di la seereel ci sa bokk yii, ndax dafa am ay kàddu yoo xam ne dafa bàyyi ko ci kilifa ñoo ma waxoon ne man na nga ko wax, ma ne woon su ma agsee ci jotaay bi laa koy wax. Sëriñ Ousmane Mbacké dafa mel ne maanaam li naan li ma logoon da ko génne. Sëriñ Ahmadul Muxtaar ni nga nu waxe woon ne bis bii balañ cee def lenn nañ dem ba ca moom, noonee lañ ko defee keroog ban demee fa moom la mu nu wax mooy na ngeen wax sëriñ Cheikh day na sant naa ko, gërëm naa ko, waxtu wu nekkin maa ngi koy ñaanal. Lii moo nu ko wax. Sëriñ Abdourahmane Mbacké moom sëriñ Cheikh Gaynde Fatma moom it ba ma fa demee nga xam ne sëriñ Ousmane Mbacké mii laa njëkk a jaar, mu woo ko ci sama kanam wax ak moom, ma dellu dem fa. Lam ma wax mooy daal na nga xamal ne sëriñ Cheikh fu nu ne rek moom lañ fa nekkal. Bis bii bëggoon naa cee ñëw, waaye nag mu ma ñëwut it dinaa jox ndigal sëñ Ousmane mu ànd ak mbooleem daayira yi, ñoom ñëpp ñu bokk fi teew. Loolu it firndeel nañ ko ndax ñoom ñëpp a ngi. Sa doom sëriñ Moustapha Mohamed moo ma waxoon ci làmmiñu boppam ne ma Cheikh, boo demee nga ne sëriñ Cheikh nga ne ko day li ma mën a waat noonu la ma ko waxee de, du ma ko guddal, du ndax kilifa bu la waxee da ngay seet lam la wax nga yem ca. Mu ne ma na nga wax sëriñ Cheikh ne ko fu ma nekk rek moom laa fa nekkal, fu ma nekk moom laa fa nekkal, lépp lu may def moom laa ko defal, na ko wóor cëng ni daal mooy sama waajur, lépp moom rek la laay xool. Lii de moo ma ko waxoon ne ma na nga ko wax. Xëy na nag xaw ma bëggoon na ma waxee ko ci mbooloo, waaye yaakaar naa ne bëgg waxe ko ci mbooloo def naa wàññiwu dara, ndax ñëpp seeree xam ne sëñ Moustapha Mouhamed noonu la taxawee sëñ Cheikh.
Kon dañuy daal di mel ne la sa waajur wa sëñ Xaadim waxoon ne Daaru Xudoos benn baat baamu ko, Daaru Xudoos benn baat, Daaru Xudoos benn baat, jotaay bii firndeel na ko. Kon nag Mbakke, noo ngi sàkku ci siyaare bii ñu la siyaare, nga ñaanal sunu borom mu tabbalal nu ko ca siyaare bi nga xam ne gaa yi jóge woon nañ fii dem siyaare ji Sëriñ Touba ca Sarsara, ba Sëriñ Touba jagleel leen aw way inna la seen illa Sarsara xat xasadoo siyaareti faaraxoot daara yi aw saara. Loolee mu leen jagleeloon, ñoo ngi sàkku nga ñaanal nu sunu borom tabaaraka wa taala mu tabbal nu ci siyaare boobee. Noo ngi lay sant bu baax, mbooloo mi seen xol sedd na guy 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 ci yow. Moom daal Mbakke, liñ ci fas, sëñ Ousmane wax na ko léegi, sëñ Mbakke wax ko, sëñ Ousmane Mbakke wax, Gaynde Fatma wax na ko, sëñ Mbakke Madina moom sëñ Daamata wax na ko. Li ñu fas ci siyaare bi daal mooy ñun ñëpp bu nu ko nanguloo ba noppi nga yàgg fi lool, sunu borom dolli sa say at, dolli sa wér, ba li nga yéene liggéeyal Cheikh Moustapha lépp nga def ko na nga ko bëgg.
Gannaaw kàddu yi am solo yooyu nag, ci la Serigne Cheikh Mbacke Madina, xalifaab Serigne Mbacke Madina, daal di yëkkati ay kàddu. Ci biir kàddu yi nag, ginnaaw bi mu santee bu baax a baax teewaayu ñenn ci njabootuk Serigne Touba, rawatina nag ñi mbokkal Cheikh Mouhamadul Moustapha, la gën a fës ci ay kàddoom du lenn lu dul sant bu baax a baax, xiir mbokki taalibe yi ci liggéey ak jaamu suñu boroom.
Sëriñ bi nee na mi ngi nuyu mbooloo mi yépp di wax salaamaaleykum wa rahmatullah. Nee na nuyoo bi nag mi ngi ciy jiital ñi bokkal Cheikh Mouhamadul Moustapha, ñi fi teew ak ñi amoon yéene teew te teewuñu. Di ci teg mboolem ñi bokkal sëñ Mbàkke Madina. Nee mi ngi leen di sant, di sant mbooloo mii nga xam ne ñoo amal bis bi daaw ba ren. Biñ jógee fii ba léegi ñu ngi fexe ci lu ko amalaat. Sëriñ bi nee na amee nañu cant bu baax a baax a baax. Nee na cant gi nag lépp bëgg lu baax rekk la, moo leen tax di sonn guddi ak bëccëg. Te lu ñu sonn lu mu bari bari, nee na du jot di Sëriñ Tuubaa sonn ci sallallahu alayhi wa sallam. Nee na coono yi lu mu bari bari jotut di Sëriñ Tuubaa sonn ci coono sonnal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nee na kon nañ ci rafet njort bu baax. Wax na ku koy liggéeyal, naa ne ku ko liggéeyal mu nangu ko. Dafa ñaan ku ko liggéeyal ñu nangu ko. Nee na Sëriñ Tuubaa moo ne ni nga nangoo sama liggéey, moo ñaan boromam na ko nangul liggéey ku koy liggéeyal. Nee na kon nag rafet njort rek moo war ci lii. Nee na la ca des nag mooy fàttali li ñu fi dajale, mooy ndigalal suñu boroom li dañu fi andi ngir ñu jaamu ko. Nañ sax ci jaamu googu bu baax te bañ cee boole dara, yaakaar ko, doyloo ko, wóolu ko, ragal ko. La ca des nag ñu bàyyi koog moom, lotut ci dara, lu ne mën na, lu ne am na. Nee na mi ngi ñaan ci barke Serigne Touba sunu borom faj aaju yépp tey ak ëllëg, musal ñépp tey ak ëllëg, dafa leen ci lu kawe seen jot ci sunu borom ak sëriñ bi. Nee na jërë ngeen jëf, na ñëpp tàllal.
Ziyaar bu am solo bi nag ñu ko doon amale ci kër Serigne Cheikh Bombali gi nekk fii ci Touba ci 30 bi ci yoonu Madiana. At mu jot dañ koy daal di amal saa suñ ne ëllëg la ñuy amal màggaluk Serigne Mbacke Madina. Ci fàttali rek doonoon ñaareelu xalifab Cheikh Mouhamadul Moustapha gannaaw Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Jëf ji nag ci fàttali di jëf joo xam ne nii fédération Islaaxu Daare ni lëkkale mbooleem daayira yi aju ci kër Serigne Mbacke Madina ñoo koy amal at mu jot ngir nag tàmbaleeku màggaluk Serigne Mbacke Madina. Di ñaan ci barkeb Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, suñ borom tas ñu ci barkeem.